Salaamaaleykum internetu KSTV, maa ngi leen di nuyu, naan leen dëkk baa ngi yëngu. Boobu ba tey bi ma invité Saint-Valentin ki nga xamante ne ni moo di madame Cissokho ak ki nga xam ne mooy jëkkëram. Ah, mu di yëngu lool nag, ndax moom liggéeyu sàcc lay def, ku ci nekk di ko waxee côté bu ne. Man nag bàyyiwuma benn yoon mu sedd, topp naa kaa bi, ndax man topp kaa laa fi nekkee. Dem naa fi nga xam ne fa la dëkk, waxtaan ak ay famiyam, waxtaan ak ki nga xam ne mooy yaayam, waxtaan ak magam bi mu bokkal ndey ak baay. Dem naa ci yaayu jabar ji wax ak moom. Lépp dinaa leen ko tegal fii KSTV Sénégal, fii la lépp di leeree, ndax ma lu lëndëm lu ne dama koy leeral. Waaye nag bala ma koo teg, 100 000 abonné laa bëgg. Dama bëgg yéen ngeen daw abonné ci ma am 100 000 abonné. Su ma koy am, su ma ko amee léegi léegi ci guddi gi ma tegal leen ko. Moom laay xaar, maa ngi leen di déglu nag, daw leen te ñëw.
Réew mi yëpp xam ne jëkkëram sàcc la. Bon, mu koy muñ di ko toogaale, lu mu am bokkook man, su ma amee ay jafe-jafe mu taxaw. Wallahi azim, kii sama ange gardien la.